Jalo niluwanalo waxtal hanayi nihmari jalo lahuma jalo niluwanalo waxtal hanayi rida samihe halal jamihi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balwaq, di leen balaq, di ñaan ci suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu ñun ñëpp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci bijaahil xadim wa izzati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, alazhartouba.com ñëwaat na ci seen émission jotaayu murit. Jotaayu murit nag bokkut ak jotaayu marit. Jotaayu marit mooy foo xam ne nii dañ fay waxee lu bon, di fa dégge lu bon, waaye jotaayu murit mooy loo foo xam ne nii lu baax lañ fay wax, di fa dégg lu di fa dégge lu baax, di fa fàttaliku ñu baax ak lu baax. Looloo tax nag tey jii ñu déplacé waat ñëwaat fii ci Daarul Muxti di dëkkub Maam Thierno Birahim, ngir déplacement yi liñ ci jublu ngir mbokki taalibe yi nekk bitim réew ci Afrique ak ci biir Sénégal te nekk ñu Touba di mën a gis image yi, di ko fàttaliku, di seen xol di bég. Loolu moo tax ñuy def déplacement yooyu ngir bégal leen. Tey jii ñëw fii ci Daarul Muxti defee fi jotaayu murit. Biñ dëkkee nag fekk nañ fi ay sunuy mbokki taalibe, sunuy sang, Sëriñ Xaadim Mbàkke ak Sëriñ Abo Kebe, ñu ànd ak moom, ak Sëriñ Ahma Mbàkke ànd ak Sëriñ Abo Mbàkke, ñu ñëw fii ak mbokki taalibe yi ñu fi fekk ñëpp ngir ñu fas yéene fee defee jotaayu murit. Xam naa kon incha allahu taala ñu teewlu, ñu njëkk a jox kàddu gi Sëriñ Xaadim Mbàkke moo baaxee ñu ay waxtaan yoo xam ne nii mën naa tooyal suñ xol ci Sëriñ Touba. Kon Sëriñ Xaadim, tafadal bi awnillah, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk, kenn ku ci ne ci sa tur ak ci sa sant, di am mbégte lool tey jii di dalal mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñëw di waa azhartouba.com, di leen sant bu baax ci seen taxawaay yu rafet yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci tasaare xam-xam ak liggéeyal sëriñ bi ci lépp loo xam ne day dolli taalibe yi fu ñu mën a nekk ñu di ko jëriñoo. Kon nag loolu ñoo ngi rafetlu liggéey bi, di sant Sëriñ Lamine mi nga xam ne moo leen fi teewal ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal ñëw fii tey, di leen xamal ne itam am nañu mbégte ci dalal leen ci dëkk bu tedd bi muy Daarul Muxti. Kon loolu moom lañ ci doon wax ci njalbeen gi, ñu jox sëñ Ahma mu am lu mu ci dolli ba jataay bi dellusiwaat. Jërëjëf.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiy al ummi wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi. Wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di nuyu sëñ Lamine, di am mbégte lool ci jataay bi. Jataay bi nekk jataay boo xam ni bi ma ko séenee rek sama xol dafa seddaat, sama xol dafa seddaat. Ni ñu ko tuddee muy jataayu murid dëgg dëgg moom feeñ na ci toogin wi ak yar bi ak xar kanam yu yi nga xam dañoo taaru nii ci leeru sëñ bu mag boobu. Ñoo ngi ñaan Yàlla gën a jàppale ñi nga xam ne ñoo sos, ñoo tax jataay bi am, muy waa mawqi bi, site bi, te dëgëral leen bu baax a baax a baax. Jataayu murit moom Ku ne xam na ne sëñ Bamba rek la daanaka moom lañ fay waxtaane, sëñ Touba. Ni ma wax, ni ñu waxee ne sëñ Touba, sëñ bi ci moom mas naa wax kenn ci mag ñi ne ko mbaa du ngeen jëw, ne mu ne ko fas nañ ko yéene duñ ko def. Mu ne ko kon nu ngeen def? Sëñ bi laaj ko kon nu ngeen def, ne mu ne ko mag ma ne ko dañ def bu nu wéetee rek di waxtaane sa mbaax gi. Mu ne ko kon de du ngeen jëw. Mag ñi nag ci loolu lañ nekkoon, mooy fu ñu wéetee rek ci sëñ bi la ñu ne. Te sëñ bi dara génnut, daraam génnut Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa léppam da nga am sunu borom la tabaaraka wa taala, ci sàkku ngërëmam ak luy jegeñal nit ki sunu borom. Waxam yépp foofu rek la tàmbale, foofu la jeexe itam, muy Yàlla ak yonenteem. Bu may fàttaliku itam ci li may teewlu ci jataay bi, li nga xam ne moom la ma sama xol di njëkk a jox, mooy mag ñi Yàlla da leen a mayoon lu jafe, muy bëgg sëñ Tuubaa. Bëgg sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa lu am solo la. Rawatina itam fii ñu ñëw ci bërëb bi muy Daaru Muxti, borom dëkk bi, sëñ bi coo moo ko bind ci benn lettre, wax ko ne ko ayyuhal madbuuxu bi xubbina, yow dañ laa dabxu, dañ laa rendi ci bëgg ma. Moom Seex Ahmadu Bamba moo ko bind, loolu di lu rëy ci moom. Te bëgg sëñ Tuubaa ku ne xam na ne lu amal njariñ nit ki la. Man waxtu woon damay wax ne dama li may bu am na xadis boo xam ne fu ma gisee sama xel day dalaat, muy sàmm bu arab boobu bi mu ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, wax ko ne ko mata saa, kañ la bis penc yi taxaw? Ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko maada a'dadta laha, ne ko dëgg la bis penc xam kañ la, waaye baax na, waaye lan nga ko waajalal yow? Sàmm bu arab bi ne ko man dey waajaluma ko julli gu bari, waajaluma ko koor gu bari, waaye nag bëgg naa Yàlla ak yonenteem. Yonente bi ne ko almaru maa man ahab, nit ku ne kim sopp rek lay nekkal yowmal xiyam. Am na beneen riwaaya boo xam ne dafa da jàgg ci yuxsharul maru maa man ahab, nit ku ne buñ koy dekk, buy dekki ëllëg, ñoom gënoon sopp lañ koy boole. Seydina Abu Hurayra mi net li xadis bi wax na ne man day Yàlla dogal na bëgg naa yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg naa Seydina Abu Bakar ak donte jëfuma li mu jëf, bëgg naa Seydina Omar, noonu la ko daal limee ci net li bi. Noonu nag kon bu nu Yàlla taw fexee leen dund ci biir sëñ bi bëgg ko, te sëñ Tuubaa ku ne xam na ne mooy buntu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne kon jëwriñam yeyoo ko, kenn jiitu ko ci bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moom sëñ Tuubaa dundam gépp da ko jaay ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bu mujj mu dond ko ci zahir ak ci baatin. Ndax li ko yonente bi jaraloon, man damay wax toujours mësuma gis kum ko jaral ci àdduna. Dundam gépp liggéeyal yonente bi. Gis nga sax biñ koy génnee ci Jolof, ni mu ko waxee, waxin wu daw yaram, dafa wax ne dafa ba muy dem ci yoon, gis nga bi muy wax asiru, dajaa wax ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, sabab bi mooy li matxi alladi anhu lmadihu qasiru. Da wax ne samay kër yëpp wet nañ, te sama waa kër it gisatuma ci ñeel, sama njaboot gépp tasaaru nañ, taqale nañ maa ngi li ma ñi ma gënoon a sopp ñëpp. Dara warul ko lu may sax gi ma sax ci tagg yonent bi ak sopp ko liggéeyal ko, loolu rek moo ma yóbbee lii ma ne. Gis ngeen dundam gépp ci loolu la ko nekkoon, bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Dara àgg ci wax ne yaminu rabbi mazarul mujtaba afdalu min mil il bilaadi dahaban, ni àdduna sépp nga tegal ma ko xaalis ba ca kaw asamaan sa, ne ma siyaare sama sang ba ci Madina rek moo ko gënal. Da ko daa ñaan ci waxtu ne yaa rabbi zawral bayti wal madina, waxtu lépp mooy ak ñaanam. Ak sax ci xëy na loolu ci njëlbeen gi la ndax ne yesu uni mawti yax wa ayni lam tara walam aral madinatal munawwara. Li ma naqari sama àdduna mooy nar a faatu te sama bët tegul ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala siyaare ji ma Madina. Kon kooku loolu nekkoon. Loolu tax nag moo tax nag doon loolu moo tax moo ko jural mu doon yonente bi nag, topp gi mu ko topp woon ak ngoy gi mu ngoyoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jural mu doon ko ci zahir ak batin.
Ba leer gi nekkoon ci yonent bi moo nekkoon moom la mag ñi daa gis ci moom, tax ñoom it ñu sopp ko. Mag ñi ñoom dama gis ni gën leen a bëgg Sëñ Tuubaa moom wax de wane nañ ci ay exemple yu bare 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 ci seeni wax, ci seeni jëf. Ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, ku yéemoo ngi noonu ay waxam, diwaanam boobu gisee wax yu kawe moo ci ne. Xam nga wax day am cafka, day am cafka. Bi nga xamee ne sëñ baa nga fële ci Jolof, gis nga wax yooyu mu daa wax, te loolu dama yaakaar ne ko waxaaleel murit yëpp. Nga xam ne boobu day wax ne moom yitteem jëpp mooy fa sëñ ba ne ca Jolof ñu fekk ko fa. Maa lii li Bagdaada shawqun la wala faasi bal la li ruya Jolof qad bi'tu anfaasi. Moo li ma dese ci noo, li ma dese ci noo ci àdduna, li ma dese ci dund, moo xam nu mu toll ci at, bu ma ko doon jaay lenn rek moo tax moom laa ko mën a jaaye, muy sama bët tege ci Jolof, suuf si Jolof fa nga xam ne fa la sëñ Seex Ahmadu Bamba ne. Ak yeneen wax yu bari bari yoo xam ne daa wax sëñ bi ne ko xadiisuka lii ka'sun min alxamri mutribun wa dikruka shahdun fi lisaani mutayabu wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi alladi tatalahabu. Xadiisuka lii ka'sun min alxamri mutribun, loolu la wax. Kon daal foofu la mag ñi nekkoon bëgg Sëñ Tuubaa. Seen jataay yëpp it noonu la, bu ñu masaa daje rek mbaaxu sëñ bi la ñuy waxtaane, ndax Sëriñ Tuubaa dafa feesoon dell ci ñoom. Sëñ Tuubaa nag léppam weesuut yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sàkku ngërëmul suñu borom ak borom tabaaraka wa taala. Yaakaar naa loolu mënees na ko cee duggee. Bu ko defee noonu it nu leen di ñee ñoom mag ñooñu, ndax Yàlla dogal na seen bët tege ci sëñ bi, Sëñ Tuubaa, te loolu it lu jafe la. Sëñ Tuubaa xam nga borom téere bi, benn naaru ganaar bi def benn téere tudde ko almaqalaatu fil xaadisaat, bu ko ci wasfu Seexul Miski tudd na ko ci téereem boobu, bu ko ci wasfu Mouhamadul Wuld Isma, waaw, moo ko def. Mouhamad Miski tudd na ko ci téereem bi mu tuddee Karamaat Seex Ahmadu Bamba, indi na ci yu bare bari ci ay nettali. Boobu day dem di wax su di leeral sëñ bi aw meloom ak ñi ko nekkoon, ñi nekkoon ak moom niñ ko bëggee woon. Nga xam ne moom àgg na ci wax ne sëñ bi Seex Ahmadu Bamba nit mësuta teg bëtam ci kanamam te soppaloo ko. Maanaam nit ak ko mën a doon ak lu sa xol dëgër dëgër, bu sa bët tegee ci moom di nga ko sopp. Loolu boo xoolee ci way nu naari gànnaar yi ak sëriñ soosu da ci bari lool teg seen bët ci kanamu sëñ bi. Am na koo xam ne wax ne ida kaana hammu nnaasi qat'u lmafawisi ila cheikh yowman libtigaa il jawaisi fa hammi wa qasdi an afuuda bi nadratin ila wajhi mardiyin ladallaahi jaisi. Nee na bu fekkee nit ñi li tax ñu jógee fële ci Murtani di ñëw ci sëñ bi di ko seeti mooy sàkku si luñ fi am. Ne man sama yitte jëpp ak sama bëgg-bëgg bépp ci bu ma jógee fële fa mu dëkk ci Murtani ba ñëw fii seet sëñ bi, benn yitte rek la am, mooy sama bët tege ci kanamam, kanam gu tedd gi radiyallahu anhu. Loolu la daa wax. Am gis nga am na ci koo xam ni bu ma saa nga xam day mel ne bu ma saa jege bërëb bi day wax ñi man leen ala mil ila daari salaami wa tuuba ida xifta min raybi zamani xutuuba li tadfara an gawthi min gawthi zamani bi nadratin tanaalu biha xusnal maabi wa tuuba. Ne yow mi jege bërëb yi daal bul dem mukk jàddal Daaru Salaam ak Tuuba. Su fekkee tànk-tànk jamono jàpp na la, da nga fi jàdd, te boo fi jàddee incha allah da nga Yàlla dana defal xéewalu sa bët tege ci kanam gu baax googu, muy kanam gu Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di rafetlu jataay bi lool. Xam naa rek wane waan na ne li jagle yoonu murit, ndax sëriñ bi bañ ñuy jàngal ca daara ya dañoo waxoon ne wajtani woo majaalisa shaqaawa. Kon ab murit, majlisul murit wurta bokk ak majlisul marit. Kon la Sëñ Tuubaa waxoon ci nit Yàlla yi ne xadiisuhum dikru mughnin naafiin samadin la dikru hindin wa layla fil maqaalati. Nee na murit wala ñi wut Yàlla seen waxtaan fu ñu toogee mooy tudd Yàlla.
Ci turam yu sell ya. Yàlla miy jëriñ mbindeef yi, Yàlla mi ñëpp soxla. Mooy dana leen dox seen soxla ba duñ tal di tudd keneen ku dul Yàlla. Di fi waxtaane ay jigéen, di waxtaane keneen leneen lu génn Yàlla rek talatuñ ko. Loolu philosophie Sëriñ Tuubaa la, mooy dafa bëgg képp ku ñëw ci moom di wuti Yàlla, environnement bi, atmosphère bi jàppale la pour nga mën a àgg ci Yàlla. Loolu ci xasaais wala ci jagle yi yoonu murid la, mooy fexe ba cuub dund gi, cuub bi abi lépp di doon axasu min dunya wa zadil jinaan. Te li muy gën a wane rek ci philosophie Sëriñ Tuubaa mooy dëkk yi ni mu ko tuddee. Daarul Quddus, xool dëkk bi ñu tudd Daarul Muxti. Kon da ngay xam ne yow dafa am cause bu tax ñu sanc ko, daa am lu tax, mooy wut Yàlla. Ndax dëkk bi nga toog rek mu am tur mu lay fàttali Yàlla, loolu kon am na iraada boobu nga xam ne mooy philosophie Sëriñ Tuubaa, toujours day feeñ ci ni muy tabaxi dëkk beeg, ni muy yare nit ñi, ni muy xalaate. Kon jataayu murit lu jara bàyyi xel la. Te it ñi ngi sant bu baax a baax mbokk yi am concept bi def ko émission bu nit ñi mën a gis. Ndax adduna li koy yàq léegi, li koy defar ak li koy yàq lépp ñoo yem, mooy média bi. Média jumtukaay la, paaka ñaari boor, buñ ko jëfandikoo ci lu neex Yàlla jariñu ci, bu ñu ko defee lu naqari Yàlla. Daa dañoo seetlu ne vide boo xamee ne nit ñu baax ñi ñàkk jëfandikoo média, ñàkk jëfandikoo télé yi ak rajo yi ak support communication yu bees yi, bàyyee ko ba mu vide, bàyyee ko ñeneen ñu dul ñu Yàlla ñorut marit wala ñu fees ko dell. Ragal naa buñ fexe woon ba mbiri diine yi ñu wut ñu am xel noo nu ñuy fexe ba yëfi Yàlla yi ñu koy jàllale suñ jataay lislaam yi, ñu fexe ba mu fees ci suñ télé yi. Incha allah kon ragal naa ne mbon wala yàqu gi ñuy jàmbat incha allah mën naa wàññi ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ñëpp te di leen siyaare bu baax. Tey am mbégte ci jataay bi, di ci sant Yàlla bu baax ci fekk gi, ndax bokk na ci jataay yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne fu ngeen fekkati dëri, fu ngeen gisati dëri àjjana ya, na ngeen ca feexlu. Daal di wax ni foofu mooy fi nga xam ne def na fa waxtaane Yàlla. Kon jataay bi mel na ni kon bokk na ci jataay yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon digle ku ko gisati nga feexlu fa. Kon nag ñu ngi sant bu baax suñu mbokk yi ñu fi fekk ak sëñ Lamine mi nga xam ne mooy taxaw taxawaay yi. Di leen ñaanal Yàlla moo ñi mu àndal liggéey bi, fa ñu bëgg a àgg ñu àgg fa kawe seen njort. Tur wi dafa am solo lool, muy jataayu murit, ndax daa kuy bàyyi xel waxi sëñ bi, mel na ni ku bàyyi xel ab jataay lay doon, ndax da ngay dégg ci ay ndénkaaneem ab àndandoo da koy tànnal nit ki waxtu wu ne, ki ngay waxtaanal it da koy bàyyiloo xel nit ki waxtu wu ne. Ndax dégg naa am na bis moom sëriñ bi di dox guddi ci barab ba fekk ñenn ci ay mbokki taalibe, léegi nag ñuy tudd nit fu mu nekkul woon, ni ko sëñ Ahmad junje léegi, muy jëw. Léegi nag mu naqari ko lool. Ca saasa nee na suuf sa ñooña toogoon dafa wax ñu tonni ko, bañ ko tonnee mu wax ñu sànni ko ca àll ba. Foofu ñooña toogoon it mu woo mbooloo ñu ñëw toog, wàcc fa ay kaamil yu bare bare bare. Nga xam ne kon loolu bañoon na jataay boo xam ne jataay larax lay doon.
Jataay boo xam ne nit dana fa toog di wax loo xam ni lu amutoon solo lay doon. Ba loolu nga xam ne dafa nekk loo xam lu jeexital la ci mboolem ñim yar ñëpp. Ndax am na bis ma dégg mel na mag ci mag ñi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Daaru Musti, am ko ci wax di tudd borom daaru, di wax ak baaxam ak num selle, bay wax lum jële ci sëñ bi lu baree bari lum ko niru. Nga xam ne lii ñu wax ci sëñ bi rek lu mel noonu lay niru. Ndax nee na booba bi mu fi jugee dafa am ab pël boo xam ne dafa romb ay nit ñu toog di waxtaan, xëy na di nettali ay xissa yoo xam ne bu mu daaneel rek ñëpp maase xàqtaay. Xëy na pël bi xamut ci li ñuy wax, waaye nee na bi mu noppee mu laajte li ñuy wax lan la, mu ne ñoo xamal ko ni ko ci kilifa gi la ñuy wax te ay waxtaanam la ñuy nettali. Nee na mun leen bu fekkee ki ma xamoon daan ko romb fii mu toog dawul wax lu jar reetaan. Nga xam ne kon loolu yarub sëñ bi jeexital na ci moom lool. Nga xam ne kon sëñ bi ku daan bàyyi xel ab jataay la, la fa nit di wax ak la nit di sànk ak dundam. Ci loolu it danañ ci joxewaat misaal. Ñu am na bis ma toog ak kilifa, xëy na du bëgguma tudd turam ndax mën naa bu ko déggee du ko gënal. Muy nettali jataay bu mu toogoon ci wetu Sëriñ Souhaïbou. Nee na booba li ñuy wax ay élection mu amoon 88. Nee na ñu toog ci wetu Sëriñ Souhaïbou di wax ci élection yi, di tudd ña ko doon xëccoo. Man cee xam Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ak ñi ñu ko seqaloon ñëpp. Ne bi ñuy wax di wax di wax di wax ba ci ak Sëriñ Souhaïbou mi ngi leen di dégg. Nee na ca saasa la leen laaj ci lu ngeen di wax. Ñu ne ko xëy na moom ku ci ne am na turum la daan woowe. Ñu ne ko ci séeréel beeg nangam bi la ñuy wax. Man leen yéen a ngi sànq seenug dund, yéen a ngi sànq seenug dund. Ngeen toogoon fee di wax subhanallah walhamdulillah moo ëpp njariñ li ngeen di wax. Kon loolu mel na ni ab tàmbali la buñ ci yokk ci waxi kilifa yi rek, di wax ni jataay lu am solo la.
Inni aqulu wala yamilu liman yasulu mal jirai ya sal jalale ya mutahale ya khaira wale ajib duhai salli wa sallim ala al mukallim wa durri yasim wa sunwi hay ala rasuli babil wusuli linayli sole amaruha.
Sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam. Sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon